Ñëw la ca sëñ Tuubaa teg mooy est-ce que su fekkoon maa toog, yow Cerno nga dem, dinaa ko mën a téye nu gën a rafet ni nga ma téyele. Kon gërëm na ko. Ibrahima lazi lam yu xaalif nii, maam Cernoo ko moom. Lam yu faarix nii, maam Cernoo ko moom. Mësta tàqalikoog man, mësta mooy sama ndigal. Ndaw la ko doon wax. Tey la nekk ci mag ci ñépp, waaye ndaw la ko doon wax. Bi Sëriñ Tuubaa di sañ ci dëkk 1886, ci la sëriñ bi njëkk a sanc ab dëkk muy Daaru Salaam. Ndax Mbàkke Kajoor dëkkub waajuram la, Maam Mor Anta Sali. Cheikhul Xadim def fa diir bu gàtt. Ci atu 1880 la ko Maam Mor Anta Sali sanc. 2 at la fa def, wàcc liggéey 1882. Sëñ Bamba def fa at, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñu ko, jox ko ndigal ni ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala tu rabbihim bi darsin faxat. Na nga yar sa njaboot gi ci yitte ci Yàlla, bu nu yemate ci njàngum kese. Sëñ Bamba tàllal loxoom ya ni: yéene naa ñépp aw yiw. Koo xam ni yitte ji ma am ci Yàlla moo la tax a jug, ñëwal nu dem ci dox bi. Koo xam ni njàngum kese ci nga bëgg a yem, réew mi am nay daara, am nay jàngalekat, te yéene naa leen ko. Waaye daal am naa weneen yoon wu ma Yonent bi proposé, muy yoon woo xam ni pratique lay doon, du yem ci théorie kese, mooy fexe am ngërëmu Yàlla sunu borom. Ña ko wuy si woon bi mu wootee ay ndaw lañu. Sëñ Adama Gueye, 1844 la gane àdduna ca Mbaabu. Bi sëñ bi woote 1883, ñaataat la am? 37 ans. Ah, voilà, wala 38 ans, 39 ans. Kon amul 40 ans. Kana ca topp? Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, 1850 la gane àdduna ca Medina Sarr. Ba sëriñ Tuubaay woote 1883, mu ngi am 33 ans. Kana ca topp? Seex Masamba Diop Sam, 1852 la gane àdduna. Kon bi sëriñ Tuubaa di woote booba 40 ans matul, moom it ci 30 ans et quelque wala mu manqué tuuti. Ku ca topp? Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, mook sëriñ Tuubaa bokkum at. Kon booba 30 at ci lay toll. Kana ca topp? Sëriñ Daaru Asan Njaay, booba moom it 30 atam manqué na. Ku ca topp? Sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang. Ku ca topp? Sëriñ Mor Njaay Taggaar, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mandumbe Xabbaan, kenn du ci mag. Booba ay ndaw wuyu sëñ Tuubaa ci wooteem bi, mu responsabiliser leen, ñu xam lu doomi soxna di xam. Li leen ko mayoon nag ba ñu wuy si sëñ Tuubaa am victoire mooy danoo am yar, am teggin, am njàng. Kon ndaw ñi nañ delloo si seen bopp ci jàng. Loolu leen sëñ Tuubaa digal. Boo demee ci téere sëñ Tuubaa ba ñuy wax Tazawudu Zixaar, jàngkat yi xam nañu ko. Képp kuy wax ci yoonu murit, bala ngaa mën a wax war nga cee jaar. Téere la boo xam ne sëriñ Tuubaa ko taalif ci xam-xam boo xam dalay jàngal sa diine. Lépp lu aju ci ndaw nu muy mel ci diineem wax na ko ci Tazawudu Zixaar, tudde ko yóbbalu ndaw ñi. Bopp ba lii la wax ak ndaw ñi, lii may bëgg a jàng. Dani: yaayu as sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda u qaida fa kullu man baadara waxta zigari ila al huda saraaxa waxta alkibari wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilaahi faaza bil kamaali. Hëekum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa oxra maa qawmin aflahu. Loolu sëñ Tuubaa bind. Yéen ndaw ñi laay waxal, yaa ayyuha sibyaanu, yéen ndaw ñi. Mel ni dañ koo déglu ni ko loolu digal ñu def ko. Mu ni laa tasdaxiloo anil huda, maa ngi leen di dénk bu leen soxla woo lu dul njub sunu borom, njub rek. Kon ndaw lu waxati ni sëñ Tuubaa laa gëm te juboo, yaa boole sa bopp ci sëñ Tuubaa waaye bokkoo ci, ndax lii la dénkaane: laa tasdaxiloo anil huda, bu leen soxla woo lu dul ak njub. Maa ngi leen dénk tam ngeen soxla woo ci jàng alquran. Huda dina firi alquran, alkitab. Kon fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, na ngeen yittewoo tam mokkal alquran te jàng xam-xam amee ko. Na ngeen yittewoo tam bil ulumi, fastaxilu bil ulumi, ngeen sàkku xam-xam yépp. Kon sëñ Tuubaa bëgg na ndaw lu ko yaakaar ngay gëstu xam-xam yépp. Mu wax ni maa ngi leen di dénk wajtani boo majaalisa saqaawa, na ngeen di daw ci jataay boo xam ne du ngeen ci amee aljana. Maa ngi leen di dénk ngeen daw ci jataay boo xam ne mënu leen a fàggul njariñ.
Mooy jataay boo xam ni suba ba ngoon xam nga ni ci li nga nekk pola. La ngay def baaxul, xaraam na. Nga war cee nekk def ci sa temps bépp. Sëñ Tuubaa tere na ko ndaw lu ànd ak moom. Ndaw lu ànd ak man bul dem ci lu la mënta jariñ. Waxoon na ci Nahju Xadaa il Xaaj, bu leen toog ak kudul koo xam ni day yokk seen xel wala mu leen di yokk seen diine. Kon bépp jataay boo xam doo ci yokkoo ci am xel, doo ci yokkoo ci sa diine, nee na jataayu texee di la, da ngeen ko bàyyi. Mu ni maa ngi leen di dénk ngeen wut repère. Xam nga luy repère? Mooy nga am wasiila, nga am référence, nga am koo xam da ngay jubbantikoo ci moom, mu lay tette di la wan yoon. Ndax mënta ñàkk. Bu mënoon a ñàkk, Yàlla du wax yenant bi alayhi salaatu wasalaam toppal ci diine sa maam Ibrahima, te yenant bee gën Ibrahima. Kon ñi toog ni duñu topp kenn réer la. Waaye nit bu réerul dina nangu ni am nañu ko raw, mu nangul leen te topp leen, ndax loolooy waxi Yàlla. Sëriñ bi na yéen ndaw ñi na ngeen wut repère. Bu ngeen di wut repère nag, na ngeen wut koo xam ni da leen di yóbbu ci topp Yàlla seen boroom te du leen yóbbu ci àdduna. Te tey ndaw ñu bari dévier nañu. Boo nee loo toppi diw, mun la parce que diw daa rafet. Boobu topp xam ngeen ni baaxul. Loo toppi diw, mu ni parce que dama fay amee liggéey. Matériel rek la lay wax. Loo toppi diw, parce que man na maa may xaalis. Loo toppi diw, parce que diw moo xew. Te li sëñ Tuubaa digle mooy ku jub di leen wommat, di leen jëme ci Yàlla seen boroom, di leen digal lu baax, di leen dévier ci lu bon ba du ngeen fa jaar. Kooku la sëñ Tuubaa digal ndaw ñu ñu dem ci. Mu wax ni bépp ndaw boo xam ni ci sag ndaw góor-góorlu nga ba jox ko Yàlla, soo nekkee mag di nga noppalu. Mag moo fi gis tey mu noppalu, ndawam da ko concentré ci Yàlla. Lii la sëriñ Tuubaa wax. Teyit Yàlla ndaw la soxla, soxlawul mag mu màgget, déedéet, ndaw la soxla. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni Yàlla bañ na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bañ ci biir ñett. Yàlla bëgg na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bëgg ci biir ñett. Daal ne Yàlla bañ na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bañ ci biir ñett. Ne Yàlla bañ na ku nay, waaye ku jeexalul dara te nay la Yàlla gën a bañ. Yàlla bañ na ku rëy, waaye jaahil, ku réer, ku xamul dara rëy teg ci la Yàlla gën a bañ. Yàlla bañ na ku koy moy, waaye màgget mu màgget di ko moy la Yàlla gën a bañ. Daal ni Yàlla bëgg na ñett, waaye ñett la Yàlla gën a bëgg ci biir ñett. Yàlla bëgg na ku tabe, waaye ku amul lu bari ba noppi tabe la Yàlla gën a bëgg. Yàlla bëgg na ku woyof, waaye ku am xam-xam te woyof la Yàlla gën a bëgg. Yàlla bëgg na ku koy jaamu, waaye ndaw lu koy jaamu la Yàlla gën a bëgg. Kon bi nga nekkee ndaw ci nga war a profité ci lu baax, dëkkmal yoonu yiiw, góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi wax ni na ngeen góorgóorlu tam ci teggin. Xam ngeen ni Sénégal ñun ñëpp am nañu problème mu crise boo xam ne teggin la, ñun ñëpp a ko nangu. Tey loo màgg-màgg, loo baax baax, loo yiiw yiiw, lu sa daraja rëy rëy, internet bi boo ci waxee balaa sa wax a daanu am ko la ci saaga. Loolu ñëpp a commencé nangu. Léegi sax àgg nañ ci fi technologie toll, léegi moyen de communication gën a yaatu, ku la warta yebalay yëpp defar vidéo am di la saaga te séqu leen dara, ndax ñàkk teggin.